Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soo nan seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi de dafa jëm ci waa ji nga xam ne Yàlla dogal na wala ñaari gaay yi, kenn ku ma ci xam turam amul. Waaye nag wax nan wax joo xamante ni wax la joo xamante ku ko noppiwaale day mel ni wax ja daf laa ñor wala daf laa neex. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne: "Man raxa minkum munkaran fal yuxayir bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi." Ba addis bi àgg, ku gis loola naqari, lu bon, munkar, nanga ko dindee sa loxo. Boo ko mënta dindee sa loxo, nga dindee ko sa gémmiñ, sa làmmiñ. Boo ko mënta dindee sa làmmiñ, nga mer ko. Jàpp naa ne sax ay boroomi xam-xam wax nañ ci ba noppi, waaye ànd ak loolu lépp rek doyul, ndax lu ñaaw moom ñëpp dañ koy ñaawlu rek. Ku ko mën a ñaawlu danga koy ñaawlu. Ma bokk ci ñi nga xam ne dañ koy ñaawluñ fa dayab ñaawlu am, muy waaj yi nga xam ne su ma ko doon wutalu tur woo xam ne damay wax ne ndax dama koy wooye borom sañse bi, ndax mën na ko lool te it nuru ne lool la gën a foor ci jàng ak jàngale. Wala ma wax ne borom ab sañ-sañ la, ndax wax ji ku ko wax jàpp na ne ab borom ab sañ-sañ dong moo mën a wax lii, te bu ko waxee ba noppit war naa am lu ko ca fekk. Wala boog ma woote ko borom ak caay-caay la, ak caay-caay. Ku mën a yëkkati kàddu gi di ko jëmale ci ki nga xam ne mooy gën gi mu def, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te wax ji bu fekkoon ne dañ koo màndarga ba mu doon dëgg sax, ni mu ko nettalee daa ñaaw lool, ni mu ko nettalee daa ñaaw. Te wax ji moom ku dal baasin ak ku ko dalut ñëpp a xam ne wax ji du dëgg, rawatina ci waxtu wi nga xam ne sax moom ci la ko waxee. Moom waa ji jëmale kàddu yi ci yonante bi, dafa wax ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ci li nga xam ne moo di jàkka ji, daa di mel ni lu ko baare, te booba waxtu julli wi jot na. Nee na Seydina Abubakar ñëw taxaw. Bi Seydina Omar ñëwee, moom it daa di ñëw ne ko waxtu julli wi de jot na. Nees tuuti ñu gis Seydina Aliou ak Ousmane ñu ñëwandoo. Nee na bi ñu ñëwee, ñu daal di ñoom danoo taxaw. Seydina Omar ne ko: "Toppaleel sa tànk bi, yow yonente bi Yàlla bi, waxtu julli wi jot na." Mu ne ko: "Déedéet." Seydina Omar jaasi jëm jël mu caw ko ci yeeli yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Laa xaddarallah wala samat. Wax ji ñaaw na, bon na, xeeñ na, amul benn guu rek, amul benn cafkab diine. Wax ju bon la, wax la joo xamante ni daanaka ku koy misaal, ku génn ci diine rek mooy wax wax ji, wala ku bañ diine, wala ku xamul diine ba noppi di dunde diine wala di dund ci diine mooy wax wax ji. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku xam digganteem ni mu ko nettalee sax, boo xoolee ni mu tegalee saxaaba yi, moo lay xamal leen xissa bi wérut sax, wérut. Mel ni Seydina Omar ak Abubakar ak Usmaan ak yooyu, ñoom rek ñoo daan julli si ci jàkka ji. Mel ni ñoom rek ñoo daan julli ci saxaaba yi ci jàkka ji. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku nekk xamoon digganteem ak julli. Nee na li sedd sama xol mooy parfum ak jigéen ak julli. Jigéen nag lam ca wax, kenn man mënuma ko taawil, xaw ma nu mu ko waxee, donte addis bi noonu la tuddee, waaye bu ko nit ñi jàppee ci forme xaw bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu wax mooy ca xutbaam gu mujj gi nga xam ne mooy xutba gi mujj xutba ca ajam ga, waxoon na nu yërëm jigéen ñi, nan leen delloo seen àq, nan leen delloo seen kii. Ànd ak loole lépp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na liy sedd sama xol mooy julli, mooy julli. Yonent bi am na ay saaba yoo xam dañoo ñëwoon dikk ne ko: "Ñun de dañuy julli, dootuñu dakkal." Ñii ne dañuy dëkke koor, dootuñu kii. Ñii ne: "Man de damay Woor, dootuma dogati. Ñii ne man de dootuma yor soxna. Mu ne ko maa leen gën a jege Yàlla, gën leen koo ragal, te damay julli di sëlmal, damay woor di dog, damay woor di dog. Nee na yor naa ay soxna comme ni ko ñëpp yore, te maa leen gën a ragal Yàlla, dem leen ngeen roy sama sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku nekk xamoon ni mu meloon ci julli. Am na silmaxa soo xamante ni dafa dikkoon ne ko man de Madina dafa bari ay jaan yu fi am ak ndox suuf si ak nawet bi, te man dama silmaxa, sama kër dafa sori tamit, ndax man naa bu waxtu julli jotee ma jullee ko sama kër? Yonent bi Yàlla bi ne ko déedéet, ne ko waaw. Muy dem ba ci yàgg, yonent bi ne ko ndax di nga dégg nodd gi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon ñëwal ngay julli si. Kooko dina baare jàkk, kooko dina baare waxtu Yàlla wu jot. Koo xamante ni waxtu wi bu masaana jot dootut amati benn sago lu dul julli ji. Lum ko masa fekke wala kiyam day wax Bilaal noddal. Lu ko ñor, lu mu bëgg a wax sax ci jàkka ja lay wax Bilaal noddal, nit ñi ñëw, mu waxanteeg ñëpp. Ca jàkka ja la daan joxe rendez-vous, ca jàkka ja la daan kii. Ba ci ak mujjam bi mu feebaree sax, danoo wax ne dañ ko daan xaw di ko mel ni kuy nëbbu nodd gi. Waaye bu déggee nodd gi ak feebar bi ne bër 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 bër, ba bi muy wax Abubakar ne ko demal nga jiite ji, demal jiite ji jullit yi. Yonente bi salaa salaam mas naa gis fenêtre yoo xamante ni ñoom saxaaba yi dañ koo yettoon ci seeni buntu kër, seeni kër mu ubbee ci jàkka ji. Mu ne Yàlla nee na fenêtre yépp nañ ko sakk ba mu des bu Abubakar. Sëñ bi, yow nga taxaw di wax naa yonente bi waxtu wi daa jot. Nit ñi ne ko nan julli ji, mu ne leen xaar, mu ne mu baare leen. Ba Omar ñeme naa toog mukk. Omar ba mu doonagul julli sax ñemewul woon yonente bi, waxantuma laak bi mu doonee yonent. Nim ko war maa la Seydina Omar ni mu ragale woon Abubakar sax, Abubakar sax da koo ragaloon. Ba ko yonente bi ne ko Abubakar dikk, yonente bi dikk, Seydina Omar dikk ci yonente bi ne ko xanaa du ñun dañoo nekk ci dëgg, ñi nekk ci kii? Mu ne ko Omar, lu Yàlla ak ab yonentam nangu lan la ci yoonu Omar? Omar nee na waxtu wu nekk damay tiit loolee nga xam ne doon naa ko def. Bu masaana am problème ci yonente bi day dikk ci Abubakar, Abubakar dalal ci xelam. Yow nga taxaw di wax wax ju ñaaw ji ak wax ju bon ji, di ko jëmale ci yonente bi Yàlla, di ko jëmale ci saxaaba yi nga xam ne ñoo gën a tedd ci saxaaba yi. Te dara waral lu dul bëgg daraja ak bëgg àdduna ak ñeme bàkkaar ak ñàkk a defaru ci diine. Yow mos xam nga ne sab ëlleer daanaka daay na, jaratul ngay jàngale ci diine ji dara nga ciy jàngale wala nga ciy wax sax, amatoo ci kàddu. Ko mën a wax kàddu gi te deltuwoo ginnaaw nga tuub ko ba noppi ñuy wax muy jekkal ak kaalaak jekkal ab sikkim, te yooyu yépp ngay jekkal, sa wax ji dara jekku ci, dara rafetu ci, dara baaxu ci. Dee leen bàyyi di fenal yonente bi Yàlla bi ak i saabaam. Yonente bi nee na képp ku ma fenal sab gétt ma nga ca sawara. Te wax ji nga wax ku nekk xam ne wax la joo xamante ni buñ ko doon firi mënuñu koo tudde lu dul kasabta, lu dul kasabta. Wax la joo xamante ni dara dëgguwu ci te ñaaw na ñaawaale, surtout waxtu wi nga xam ne ci leen joxoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam julli, muy anniversaire julli di weeru rajab. Nit ñëpp seen xel yi nekk ci julli, gën a nan la ñuy fonk julli, nan la ñuy yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa wax sax ne yéen ñii di julli dee leen jullee ni may jullee, ndax bëgg rek nit ñi fonk julli, bëgg rek nit ñi xam julli, ne ni mu koy defee noonu rek la ko Yàlla sante, noonu la ko Jibril alayhi salaatu wasalaam jàngale. Kon jàpp naa ne wax ju ñaaw ji ñaaw na lool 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 lool, àgg na ca dayob ñaaw ba noppi dara du ci dëgg, dara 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 du ci dëgg. Ban téere ngay wax na ci téere siire yi moo ko jàngale? Amul, amul. Mënoo koo génne ci benn téere, benn benn mënoo ko cee génne. Ngay sosal yonante bi ak di ko duural. Bàyyi leen diine ji, moomu leen ko, donnewu leen ko ci seeni ndey, donnewu leen ko seeni baay. Waaw, seeni nijaay tamit mayunu leen ko. Kon dimbali leen nit ñi, li ngeen xamul ngeen ne xamuñu ko. Ñàkk xam-xam, ñàkk xam dara, loolu teewul nga doon boroom xam-xam. Laa adri, laa adri, laa adri nisful ilmi. Beneen bi ci des, kii moom am kannas la, ab dof la boo xamante ni, waaye nag ab dof boo xam ne day say, ñamiy say ci seen wet ñooñu ñoo war a xam ne kii daa dof. Te bala noona xam ne daa dof, foofee mu waxe baat bu ñaaw bi wax ne dalli diw sàngam mii Moo gën a kawe bàqara ba naasi, moo gën a tedd ba ci kaalaam gi ba ci dàllam yi. Kooko ne xujj xujjaaral, moom it di dof boo xamante ni lépp ma dof, di dof boo xam ne sax àndatut ak sagoom. Waaw, ku dajale ay dof nag ñu ànd ak yow, ngay dof bu mag ba ñuy dof bu ndaw bi, faaw nga dégg waxi dof. Waaye nag kuy dof nag ba jëmale ko ci ki nga xam ne mooy faj dof, moo dof loo dof, kooko jàpp naa ne kon da ngay gën a kannasu rek. Kuy kaf wala ngay fo wala ngay ñaawal wala ngay yéjji, yéjjil keneen te bañ a yéjji Yàlla. Yàlla du moroom. Yàlla li nga xam ne buñ ko waxee ci doomu aadama mu doon ab gàkk ci moom, mooy ku amut kilifa. Kii doon wax wax ji ci Alxuraan amut kilifa, ki mu jàppee kilifa du kilifa. Te Yàlla moom nu mu tuddati, Yàlla ci boppam moom moo amut kilifa. Nit nag boo ko nee amoo kilifa da nga koo xas. Yàlla boo ko nee amoo kilifa da nga koo tagg, ndax moom amut kilifa. Yàlla amut kilifa de, kenn ilifut Yàlla, kenn ilifu ko. Nan bàyyi alxuraanam ji ñuy foye bis bu nekk, ñuy naqaral xoli jullit yi, di wax kàddu yu ñaaw yu bon di ko jëmale ci suñu borom. Ñépp daal ne cell cellaaral. Te lii état bi moo ci am responsabilité. Dégg naa ñu ciy wax naa buñ ko waxoon ci kilifa diine, buñ ko waxee ñoom it nan dàq ginaar rek yamaale ca kii. Waaye lu nu wax ñu ne tarixa yi ñoo ko wax, wala ñu ne buñ ko waxoon ci sëriñ diw sàngam, buñ ko waxoon. Yéen kay comme yéen a topp ne yéenay ahlu sunna wal jamaa, ginnaaw yéen a tippoo Yàlla ak ab yonantam ne moom ngeen tippoo. Kon kay lu ko ñëlee jaral, buñ ko waxoon seen kilifa mu jaral leen ñu summi seen mbubb, buñ ko waxoon seen kilifa mu jaral leen ñu xeex ak moom, yéen kay dem leen xeexi nañ kon. Xanaa Yàlla jaralu leen ak ab yonantam? Waaye lu ne rek ngeen boole ca loo xam ne bokku ci wax ji, ki ko wax na yem ci kooka. Waaye naa buñ ko waxoon ci sëñ diw sàngam tey réew mi tàkk na, buñ ko waxoon tey ci sëñ diw maam diw sàngam réew mi tàkk na. Waaye léegi ñu wax ko ki gën maam diw sàngam, ki gën sëñ diw sàngam, te yéen ngeen ne ñooñu rek ngeen am, ñooñu rek ngeen di roy. Lu tax yéen tàkkalu leen réew mi? Lu tax yéen waxu leen? Lu tax attaqué wu leen ñii? Lu du taxaw rek ci ay minbar ak ay wax ak ay nangam di ci gaaruwaale. Nit bu tooñee da ngay yem ca tooñ ga, da ngay yem ca tooñ ga. Yéen it yéen a ngi tooñ. Tooñ baaxul, tooñ baaxul. Nit bu defee lu bon, lu kii la mu def, yemal ca loola. Waaye naa bu ko waxoon ci sëñ diw sàngam ak bu ko waxoon ci maam diw sàngam, kon réew mi tàkk na. Waaye yéen ñi, lu tax taalu leen réew mi yéen? Xanaa Yàlla ak yonentam jaralu leen taal? Bàyyi leen bu nit waxee njuumte ngeen bëgg koo askanale ñëpp wala ngeen boole ci ñëpp. Loolu du maandu, loolu du xam-xam, loolu du ragal Yàlla. Loolu du maandu, du xam-xam, du ragal Yàlla. Te loolu ngeen di jëfe waxtu wu nekk, ngeen jëfe loolu waxtu wu nekk, ngeen di jëfe loolu ak di ci dox. Dégg naa ko ne wax Murtala xaw ma gay la xaw ma wax na ci ba ne xaaw, te wax ji moom laa ci dégg. Waaye mënoon naa yem ci mbir mii rek, wax ca lam cay wax. Loolu mooy xam-xam, loolu mooy ak maandu, loolu mooy ak jub ak jubal. Waaye ku nekk nga laawaale ko ca loola, day mel ni yow ñoom daa mel ni bàkkaar bu ñëw rek ñoom ñu jël ci seen wàll, yanu ca ba diis. Duñu wax ci bàkkaar bi, ndax bàkkaar ba kooka benn mu daw wëlbatiku tuubi Yàlla, wala mu wëlbatiku bàyyi lam doon def. Waaye yéen da ngeen di fexe ba gàdduwaale ca bàkkaar, doonte lam wax kenn rafetlu ko, kenn baaxalu. Waaye yéen it fa ngeen war a yem, yemu leen fa. Ku yemut fa nga war a yem nag, jéggi aw digg nag, leen la wax ne la fii mooy digg wi. Xàmme aw digg daa baax lool ci ay tool, day tax doo jéggi tool jàmbur. Xàmmee tamit ab jëmb ak dugub daa tax ba di nga xam dugub boo bayee di nga am, bu mbool jotee di nga am dugub. Waaye nekk ci jëmb bi rek sëgg ci, bu mbool jotee doo am dara. Te loolu ngeen di jëf. Bàyyi leen nit ñi. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, boole nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.